Di partager waaye également di aimer jotaay bi nga xam te ne moom la ñuy daal di amal jamono jile. Ñu daal di ko dooree kon séance bi nga xam te ne kon moo di question réponse bi amoon foofu lee ci Assemblée nationale ni ki àjjuma ji ñu daal di weesu, muy loo xam te ne article 104 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale moo koy daal di sàkku saa su ne 3 weer yu ne benn yoon, lu mu néew néew, gouvernement bi war na fa daal di teew ngir tontu ci laaj yi nga xam te ne ndawi askan wi te teewal leen foofee ca pencum ndawi réew ma, ñoom ñoo koy daal di yëkkati jëmee ko ci ñoom ngir xam tolluwaayu réew mi, waaye surtout également la nga xam te ne moom moo di fi ñu daal di jëm par rapport ak fi réew mi toll. Loolee tax na ba gouvernement bi ci njiitalu premier ministre Ousmane Sonko keroog mu daal di fa demoon ngir tontu ci laaj yooyee. Kon ñu daal di ko seetaanandoo keroog ñëpp. Daouda, bu ñu ñëwaatee par rapport ak la nga xam te ne moo di séance boobu, ci anam ya nga xam te ne noonu lañ ko daal di defee, waaye surtout la nga xam te ne moom moo di engagement wu gouvernement bi, noo ko jàngatee ak la nga xam te ne moom moo fa daal di amoon entre les députés ak le gouvernement bi nga xam te ne kii di le premier ministre moo ko daal di jiite woon indi foofee ca Assemblée nationale, initiative bi surtout.
Bon, initiative la bu am solo. Parce que bu ñu falee ay nit, saa su ne dañoo war a wax sénégalais fan la ñu toll. Et bu ñu xoolee gouvernement boo xam ne defagu fi 2 ans, bi nekk ñeenteelu yoon boo xam ne premier ministre bi moo ngi ñëw ci Assemblée nationale, ànd ak li nga xam ne moo di gouvernement am, ñu koy laajte muy tontu, day wane ne lu am solo la. Parce que li amoon ci réew mi mooy dañuy fal ay nit. Mais bu ñu leen falee 5 ans, ñoom xam nañ fi ñu jëm. Mais sénégalais yi kenn xamul fu ñu jëm. Dañuy bàyyi ba mandat bi di waaj a jeex, ñu war a demaat élection, ñëw ñu ne defar nañ nangam, defar nañ nangam, defar nañ nangam. Mais gouvernement bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko jiite, ñoom dafa am lu particulier, c'est-à-dire tey mooy bi ñu ñëwee ci pouvoir, li ko waral dëgg-dëgg mooy communication la. Et que les Sénégalais dafay bëgg di xam. Bu nekkee moo ngi xam, jàppal ne da lay mën a taxaw jàppale la. C'est-à-dire tey si wax nga leen convaincre woon. Léegi ñooñu dañ lay xaar si li nga xam ne moo di liggéey. Mais tey si liggéey boobu nga xam ne tey da ngaa ñëw si nguur gi, am na yenn yoo xam ne fekk nga ko fi, ni nga ko xalaatee woon wuti nag loolu ak ni mu demee. Et pour ñooñu accompagner la sa li nga xam ne mooy sa liggéey, foog nga wax ak ñoom. Parce que ñu bari si réew mi amoon nañ yaakaar ne dëgg-dëgg si 5 at yi dañuy ñëw rek mbir yi baax. Ñi fi nekkoon xamoon nañ ne am na ay jafe-jafe, waaye est-ce que réellement xamoon nañ ne jafe-jafe yi fi mu toll woon weesu na liñ ko yaakaaree woon? Mais ñooñu foog nga waxtaan ak ñoom. Moo tax boo gisee ci Assemblée nationale, si ponk yi nga xam ne moom lañ ko njëkkee, mu doon lu am solo, mooy si li nga xam ne moo di mbirum dette cachée. C'est-à-dire mbir la boo xam ne tey jàpp naa ne fi Diomaye waroon taxawee ak fi Sonko waroon taxawee moo waroon nekk pas bi ñuy ànd dem ca projet bi. Mais mbirum dette cachée boobu dafa am lu bari loo xam ne moom la leeral. Mooy si doxalinum réew mi, si vision bi, ak ku gëm projet bi ak ku gëmul projet bi. Dette cachée am na et ak njeexital ak jafe-jafe yi nga xam ne fekk nañ ko fi. Et dans les normes, boo ñëwee, ñaari choix moo am: mooy est-ce que da ngay téye sa discours bi nga jaayoon Sénégalais yi, wala est-ce que réellement da ngay dem soobu ji? Ñi nga xam ne nag mooy lobby bi di système bi, ñooñu lu ñu doon xaar mooy ñëwee difficulté yi nga fi fekk, maanaam nga mën a céder ànd ak ñoom si lu ñu bëgg ba sa discours bi nga yoroon doo ko mën a am. Beneen bi aussi, ki nga xam ne moo fi jóge si réew mi, moom dala doon bàyyil ak ay difficulté. Maintenant difficulté yi mu la bàyyil, day xool est-ce que réellement li nga diggoon les Sénégalais, boo ca defee benn dur bi nga bañ ko mën a matale. Léegi boo ko matalewul, population ba dañoo war a jóg. Léegi si lan la Sénégalais mën a nattee si mbirum dette cachée bi ak mbirum FMI bi? Bor boobu amee, da ngay seetlu ne au moins am nañ gouvernement boo xam ne la ñu waxoon les Sénégalais daaw ñoo ngi ca ba tey, mooy discours de vérité, mooy wax sénégalais li fi xew. Parfois nga dégg des personnes ñu ne la waroo leen woon wax li ni mel, parce que boo leen ko waxee day tax gars yi du ñu dugal xaalis. Mais bi leen sénégalais di voté, voté luñ leen noonu parce que dañ leen doon nax wala dañ leen doon wax lu dul dëgg. Mbir moomu nag, bi mbir mi amee, mbirum dette cachée boobu bi mu amee, dafa am leneen lu mu andi, mooy li nga xam ne moo di le plan de redressement. Moo tax dem nga gis ñu posé ci ay questions.
Lan la Sénégalais war a mën a nattee si loolu? Mooy fekk nañ fi gouvernement boo xam ne am na lu mu jaayoon les Sénégalais. Ñëw na fi fekk fi ay difficultés, mais lan la si Sénégalais mën a jàpp mooy jeunes yi bi nga xam ne yaakaar naa ne ñi ku leen bàyyi ñu doxal war nañ ko mën a am, mooy plan de redressement bi.
Plan de redressement économique.
Plan de redressement économique la boo xam ne dañ koo teg. Moo tax démb nga gis ni ñu laajte ci. Moo tax nga dégg Ousmane Sonko mu ne la ñu doon wax naan plan de redressement bi baaxul. Ñoom seen place lan la ñuy proposer? Léegi nag ñaara mënoon am. Mooy si plan de redressement boobu li nga ci war a mën a natt mooy Ousmane Sonko fa mu nekkoon daaw si politique moo ngi fa ba tey. Mooy la mu jaayoon les Sénégalais, mooy souveraineté bi, mooy du ma nangu ñëw FMI di ma naan ma nii laay demee. Mooy malgré fekk naa fi ay difficulté, mais teg naa samay mbir. Par rapport ak si difficulté yi ak li nga xam ne tey FMI moo ngi ci bëgg a dem ak yow. Boo demee si noppi président bi dañu naan ko plan de redressement bi baaxul, bàyyil sa waay yi ñun ñu jox la. Lan ngay seetlu mooy les difficultés yi ñu fi fekk taxul ne Ousmane moo ngi si ay principes yu mu nekkoon. Si loolu lan ngay seetlu mooy ci keneen ki waa système bi ñoo ngi koy jéem a xëcc pour mu dem. Loolu mu nekk lu am solo te yaakaar naa ne Sénégalais yi comprendre nañ dëgg-dëgg lan mooy bor bi. C'est-à-dire parfois dañuy nekk di la wër naan lan mooy dette cachée ak yooyu. C'est facile. Il faut que Sénégalais xam ko. Mooy bépp xaalis boo xam ne dañ ko war a wuti ji. Ak lu ci mënti xew dafa war a jaar ci Assemblée nationale.
Ñu xam ko.
Ñu xam ko. Bu ko ñoom yëgee xam ko, ànd ceeg yow, jàppal ne boo ñëwee du dette cachée. Waaye Assemblée nationale bi nga xam ne mooy contrôler, bu nekkee ne contrôlé wul ba ngay dem tàggoo ko, bi nga àndee tàggoo ko, fi nga ko def xamu ko, dans ce cas mooy jaar nga ci beneen circuit te loolu leer na.
Mooy nëbb nga ko.
Nëbb nga ko. Maintenant nag nëbb googu ak li nga xam ne Sénégalais mën nañ ci mën a jàngatee mooy position bi ci suñu gouvernement am, mooy que yet bi dafa war a dal seen kaw. Si beneen mbir bu am solo mooy boo xoolee ci Assemblée nationale bi dañoo fal majorité di 130 députés. Et mu nekkoon lu rare mooy Assemblée nationale majorité bi la nga ko doon utiliser yëpp mooy pour xeex pour li nga bëgg ñu defal la ko. Au moins am nañ des députés yoo xam ne mën nañ def différence ci ñaar. Entre leader bii di Ousmane Sonko mën nañ def différence mooy ci parti bi ñu mën a bokk, waaye aussi mën nañ def différence mooy bëgg-bëggum réew mi dañ koy andi teg ko ci li nga xam ne moo di pénc bi. Et c'est loolu la ñuy xaar ci député. Mooy des questions yoo xam ne jàpp naa ne questions yu am solo la et mu nekk l'actualité. Dans ce cas li nga xam ne moom lañ doon xaar ci Assemblée nationale, yaakaar naa ne député yi nga xam ne moom la Sénégalais yi ëpp jox bopp mooy matale nañ ko. Mooy question yi ñëw ne benn bi mooy si les réponses. C'est ça aussi mu doon lu am solo. Ay jamono daaw ñu woon xam suñuy ministre. Les Sénégalais daaw ñu woon xam seeni ministre. Ay jamono ministres yi daaw ñu leen may benn visibilité bi pour ñu mën a doxal dëgg-dëgg.
Daaw leen dégg lu bari.
Beneen bi aussi dafa nekk gouvernement boo xam ne tey am na ñoo xam ne pour la première fois ñu door a dugg ci maanaam ci gouvernement. Am ci ñoo xam ne pour la première fois ñu ñëw ci Assemblée nationale. Mais lan ngay sentir mooy da ngay sentir ne langage de vérité, mais conscience ci wàllum politique, mais aussi mooy informer que Sénégalais xam mooy ci deux questions peut-être ci Pape Djibril Fall. Deux questions yi nga xam ne moom la posé jël ci lan peuple bi bëgg ko faire face ak li nga xam ne mooy ñii di gouverner. Réponse su ministre yi ñu ci am. Dans ce cas da ngay comprendre ni dëgg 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 moo di am nañ ñoo xam ne xam nañ lan mooy seen rôle. Que maître Bamba Cissé bi Pape Djibril Fall waxee yépp dégg nga li nga xam ne moom la ko wax. Mooy benn xamal ko ne li may teg nii yow yaa ko voté. Beneen bi li may teg nii yow yaa ne ma am na loi bi ni mel war maa may si li ni mel. Léegi nag dañoo nekkoon si benn réew moo xam ne si politique bi ni ñu koy defee dañ naan nañu yërëm askan wi. Mais yërmande moo tax 1960 ba tey réew mu doxul. Mais bu nekkee ne yërmande rek nga bëgg mooy dans ce cas mooy la ngay dem di ko wuti ji Rwanda dem di ko feneen doo ko am ji. Foofu lan ngay seetlu mooy am nañ au moins ab ministre boo xam ne bi mu ñëwee toog bi muy wax Sénégalais yi dégg nañ ne dëgg ñëw na. Beneen bi li muy wax sukkandiku na ko si li nga xam ne moo di ay article. Beneen bi mooy sukkandiku na mooy assumé na. Et loolu dafa doon lu am solo. De même que ki nga xam ne moo di Amadou Ba. Et ça aussi loolu la ñuy xaar ci Assemblée nationale et Sénégalais xam si ñu bëri. Pourtant ñu bëri xamuñu woon Radisson ñen ñoo ko moom. Naam Pape Djibril bi mu wax danaan doomi Sénégal ñu ngi fi dund ay jafe-jafe. Mais naam doomi Sénégal ñu ngi fi dund ay jafe-jafe. Boo déggee ni ñu posé question bi da nga naan état bi ñoo tax doomi Sénégal am ay jafe-jafe. Te au contraire le député question bi mu waroon posé posé wu ko. Li mu waroon posé mooy Fan la problème bi tàmbalee? Ça aussi nga am ci réponse bi nga xam ne Amadou Ba joxe na ko ba peut-être Pape question am na solo, mais fi mu ko doon yóbbu ci politique, Amadou Ba jëlee na ko fa andi vérité, mais sénégalais jàng ci. Mooy gis ngeen ay doomi réew mi nekk fee di ñaxtu, mais taxul ne état moo tax moo leen sàggan. État gi fi nekkoon moo sàgganee tabax li nga xam ne moo di këram. Bi nga ko tabaxee ba pare, bàyyi fi doomi réew mi dem joxe ji ay naar, ba pare jël 15 at ne leen yéen a koy yor. Beneen bi mooy ñi ngi ko dénk pour ñu exploiter ko, muy suba boo amee ak ñoom jafe-jafe, du ne Ndakaaru gii nga koy lijjanti, da ngay demaat ba tribunal de Dakar. C'est-à-dire mooy beneen bi, nasaraan gi nga jox sa kër googu te yow yaa ko moom, da nga ne ko léegi foofu muy buum muy buum mi te suba xëccoo bi mu nekk ak doomu Sénégal yi. Certes la nga leen di fay moo gën a yomb bu la yóbboo ca yoon, yow la nga koy fay mooy ëpp. La ko waral moo di du gouvernement gi ni mel la, mooy gouvernement bi fi nekkoon moo signé loo xam ne tey dafa jël alalu réew mi dem tey la ko ab benn nasaraan, te nasaraan soosu suba si li mu nekk di def ca Radisson seet ay doomi Sénégal am ak problème, waaye ñooñu ñoo cee am jafe-jafe dëgg. Loolu mu doon yoo des questions yoo xam ne Assemblée nationale bi tontu nañ ci, mu doon am solo. Beneen bi foo koy jeexalee, certes dinañ ñëw. Mu nekk benn Tafsir Thioye boo xam ne gën naa ko respecté et man damaa jàpp ne bu ñu doon joxee chef de l'opposition moom lañ ko jox. Maintenant lan ngay seetuwaat dëgg-dëgg ci biir assemblée bi? Am na kenn koo xam ne moo fa ñëwoon, Ousmane Sonko. Contexte yi ñu ne dafa wutee, contexte la boo xam ne le huit dafa wane woon ne moo gën a populaire, moo ëpp dayoo. Mais beneen bi ci Assemblée nationale, li mu waroon wanewaat mooy aussi moo gën a légitime, c'est-à-dire mooy tey ku bëgg a gouverner réew mi da nga ciy ànd ak moom. Nga seetlu ne fin temps bi nga xam ne am na ko mooy 20 minutes yu mujj yi, sentir nga ne Ousmane Sonko réglé na ay comptam, wane na taxawaayu politicien bi, waaye wane waat ne dëgg-dëgg lan mooy projet bi, wane waat na ne moom politique soppiwu ko. En tout cas nekk na si question ak réponse yoo xam ne jàpp naa ne bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey, des députés posé nañ question yu am solo yi, ñi nga xam ne fee tontu nañ ko. Mu nekk nag lu am solo mooy déggoo fa mag bu réew, déggoo fa mag bu réew. Mag bu réew mooy des personnes yoo xam ne dañuy perturber. Déggoo fa ay mag bu réew mooy, c'est-à-dire mooy déggoo fa ñoo xam ne dañuy insulter. Surtout si forme bi laa ne ba ma jeexal ko. Et loolu dafa doon lu am solo. Mooy ñiy seetaan déglu nañ, bu ñu waree ree ree nañ, mais amul ko fa manqué respect nit. Naam kenn la, mais foofu it ba mu tontu, ba mu waxee nit yi tontu nañ ko. Mais au moins li tax mooy amoo assemblée boo xam ne am nga Kouramaki, am nga ñibbi, am nga keneen ak keneen yoo xam ne ay perturbateurs lañ fee ne, waaye seetloo fa assemblée boo xam ne dañuy dóorante, di xëccante, di buuxante. Démocratie am na fa. Lan nga seetlu dëgg-dëgg ci assemblée bi pour mu tëj ko foofu? Mooy Ousmane bi muy nekk benn sonal leen, dañ ko doon buntu xatal. Lan ngay seetlu ne Pape Djibril naam bu fa nekkee benn la, buntu xataaluñu ko. Naam bi mu andee ay discours am goo xam ne tey la fa amoon. Mooy jàppal ne da nga doon nekk ca assemblée boo xam ne Ousmane ca porte ba lañ koy tàmbalee cokkaas ba ni muy yéegee pour wax. Naam benn nga, mais sant nga ne démocratie am na fa, mooy respecté nañ la yow la nga gëm, ñii respecté nañ ñoom it aussi lu ñu gëm, et que loolu mooy démocratie. Loolu lañ yaakaaroon ne Assemblée nationale dina ko demee. En tout cas les Sénégalais satisfaire nañ ci. Am na lu bees luñ fa noté et loolu mooy wane ne saa su ne gouvernement dafa war a dem, te bu demee Sénégalais am si li nga xam ne moom lañ cey jëlee.
D'accord, muy njàngat li par rapport ak forme bi ak tuuti ci fond bi également, dinañ si daal di ñëwaat léegi. Ba tey Matar, yow également sa analyse surtout par rapport ak séance question réponse boobu ak initiative bi, waaye également anam ya nga xam te ne noonu la daal di déroulé woo ci njiitalu.